Asalaamualeykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool jàkkaarloo ko yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna. Ëtt bi nag mën naa ne nopp dallooti na, mbaay tamit ngor tamit feeñati na trop. Li tax ngor feeñati, ndax jigéen a ngi nii boo xamee ni daanaka lu jege 20 at yoo xam ne mu ngi koy sëy, Yàlla dogal amul doom ak borom këram. Waaye xam ngeen ndekk àdduna daal gor am na. Lu tax mu ni gor am na, ndax yenn saa yi nga bëgganteeg doomi aadama, bëggante bi sori lool ci yow, mbaa yi tamit mu am lool fu mu la toll trop, mbaa yi tamit mu woon la ngor gu tax sa lépp nga def ko fexe bànd ak moom tubaarakalla. Ndeke nit ñi dañu doon ràññee ni bëgg doomu aadama ak bëgg sëy ak moom taxuta ngeen am doom, ndax doom Yàlla koy joxe. Li tax ma wax bi la histoire, ndax ñaar ñi sëy nañu 10 at daanaka ak juróom-ñett la nettali ñoom ñaar ñépp, waaye Yàlla may leen doom. Waaye tamit ku góor ki mën naa am doom, waaye ku jigéen ki mënta am doom. Waaye nag li tax mbir mi àgg fii ci man moo di ne ki nga xam ne moom moo mën a am doom di ko góor ki, te ku jigéen ki mënta am doom, ku góor ki ci boppam moom moo yëkkati kàddoom wax ne ndem asamaan sànq koy tiim, mu ni ndem suuf si ma nga cay dox, du sax ku mukk beneen jigéen, du ànd ak mukk beneen jigéen, ndax dafa sàmmante wëllëre ki mu àndal, xamal ko ne daal buy neex ak buy naxar yépp yow képp la àndal. Ndaw sa nag ci boppam dem na ci ay mbokkam xamal leen ni munta am doom, waaye ku góor ki mën naa am doom, nan fexe ba may ko beneen jigéen ndax mu mën a am ak moom doom. Ndaw sa topp na ci loolu 9 at, dem ci mbokk ku góor ki ak i mbokkam, xamal leen nañ taxaw temm ngir Yàlla may ko njaboot moom ku góor ki, te moom ku jigéen ki mu muñ loo Yàlla xam ne mënta am doom. Waaye nag li ci gën a yéeme nekk moom mooy ku góor ki ci boppam moom moo ne du ànd ak beneen jigéen mukk ngir sàkku ci moom aw doom. Mbir moomu nekk dem na ba jéggi dayoo torop. Li tax mu dem ba jéggi dayo, ndax mooy ku góor ki ci boppam tubaarakalla, ba mu takk ku jigéen ki dafa amoon atelier garage su mécanicien. Tey nag mu dem ba am ay camion yu daw, mu dem ba wërsëgam yokk tubaarakalla ba nga xam ne war na mën a am sax ñeenti soxna. Mais ba fii may wax yéen dafa lànk wax ne moom soxnaam sii de bu ko Yàlla mayul doom moom na du am doom. Mbir ma nag daana ko man mii di wax ak yéen jot naa ci 2 weer, mais mu doon lu muy ëlëm lool. Su ma juumalee mas naa waxtaan ak borom këram waxtaan bu yaatu, mu ne ma kii de teraanga bu ne daf ma ko defal ci kaw suuf. Ma ne ko waaw, teraanga bi mat na, ndax moom wax na ne yow war na la may na la nga am beneen soxna ba am ak moom njaboot. Mu ne ma dëgg la, waaye sama xel daal nangu ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax jamono ni mel, ëllëg mën naa am beneen ndogal bu dox sama diggante ak moom. Waaye nag wax ja li ma ci jàngat du doom ja ndax seen diggante déedéet, waaye tamit du takk beneen soxna déedéet. Li ma ci jàngat moom moo di ne ngor gi nekk ci waxambaane bu góor boobu, ndax sàmmante nit kàddu respecté ko dafa jafe lool ci jile réew, rawatina ci ñaari way dencante, rawatina tamit bàyyam ci góor Yàlla boo xamee ne amee na xeetu koom. Loolu nag moo ma ci jaaxal, ndax réew mi bari nañu bon ñoo xamee ni bari na ñoo xamee lu ñu wax teggi ko, waaye ndekk goro gi nii boo xam ne lu mu wax du ko teggi. Kon ndekk réew mi bon bu baree, fen bari lool, caaxaan bari lool, ay nit a ngi wax loo xamee ni duñ ko teggi mukk ci kaw suuf. Ñun nag man nañu lu dul di ko ñaanal Yàlla, Yàlla doon ni xelam, indiwaat xelam ba moom mu xam ne Yàllaa ko wërsëgale lu ni mel. Kon war naa delloo nabi njukkal ngir yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir am beneen njaboot mbaay tam keneen ak njaboot. Waaye liñ ci mën a jàng rek Mooy xulil xaqa walaw kaana murran, nit day wax dëgg rek donte tamit dañu lay rey, waaye tamit watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabr. Kon yaakaar naa ne xibaar baa ngi noonu, kenn kon ci nag na mu ko déggee ak na mu koy gisee ak na mu ci defee commentaire et tout. Waaye ma xam ne daal xibaar la bu yéeme te doy waar. Ba léegi nag ñoom ñaar ñu ngi ànd ànd bu rafet, tubaarakalla masàllaa, Yàlla na ko Yàlla gën a wéyal bu baax. Ni ma ko yàgg waxee ne émission bi njariñ rek moo ko tax a jóg, du xasal dara, waaye njariñ rek moo ko tax a jóg. Ni ma yàgg di waxee rek ne numéro bi nekk ci bas de l'écran bi moom mooy seen numéro, saa boo ci wootee rek di ngeen ñi mën a jot. Waaye tamit bul fàtte mukk abonné ci chaîne bi, am na solo lool ci yéen, te itam dana am solo lool ci ñun, tubaarakalla. Jërë ngeen jëf.